Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Serigne Bara Kébé. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ñi ngi sàkku ci mbooleem jullit bu yeewoo fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Image bi ngeen xam ne gis ngeen ko, ñuy naqarlu ngóor jigéen fii ci biir Sénégal, fas yéene organiser benn marche boo xam ne le 23 mai la 2021. Ñi ngi ñaan mbooleem koo xam ne jot nga ci image bi, na nga ko partagé wala nga def ko statut boo dee jullit. Boo nekkul jullit itam te d'accord ci ngóor jigéen itam, na nga ko partagé. Ñun jullit ñi na mel ne xare Badar ci ñun, ndax mënuñoo am lu gën a rëy liggéeyal lislaam ci jamono jii fii ci Sénégal. Ndax mbirum góor jigéen ak yu ni mel, li muy yàq ci biir réew mi amul lu koy yàq ci réew mi ci jamono jii ñu nekk. Képp koo xam ne def nga ko nag, na nga xam ne liggéeyal nga sa borom liggéey boo xam ne bul xam pay gi nu mu toll. Kon nag képp koo xam ne mën ngaa ñëw ca marché ba, na nga xam ne amoo ngànt, na nga ñëw. Ku mënul ñëw nag, lay sa ngànt, yàlla na Yàlla saafaraal la ko. Waaye ku mën a ñëw, na nga teew te xam ne liggéey bu rëy la ci ñun jullit ñëpp. Waaye ku mënta ñëw itam ak booy ñëw itam, na nga fexe da nga ko statut ci sa WhatsApp, da nga ko statut ci sa Facebook, te partagé ko mboolem say contact ba ñëpp jot ci, ndax nga mën cee liggéeyal l'islam ba àdduna yëpp xam ne, àdduna bi yëpp xam ne Sénégal, population Sénégal taxaw nañu pour xeex pour ñu criminaliser mbirum góor jigéen ak yu ni mel, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.